Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet Buzz MTV. Waleen di abonné, di partager, di like sunuy vidéo, dina am solo lool si seen bi. Mbokk yi, meeting président Ousmane Sonko bi nga xam ne woote na ko, mu nekk meeting bu ama am solo. Ñu gis si nag ay sabotage yu am si bile meeting, mu nekk coupure courant bu nekk bu am si meeting bi nga xam ne moo ngi doon am, mu nekk lu doy waar. Ba tax ñi nga xam ne ñoo ngi doon def live yi, macha Allah, chaîne yu bëree bëri si ay information doon ko joxe, seen coupure daf ko mujj dagg li nga xam ne moom lañ doon càllale. Mu nekk mbir mu doy waar. Bi la meeting nag, macha Allah, askanu Sénégal wuyu ji nañ ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Yeneen gàllankoor yi nga xam ne am na si bile meeting nag, am ñoo xam ne jóge woon nañ si région yi di dem si bile meeting, dañ leen a mujj dogale si yoon wi, kar leen, tee leen fa ba xaw leen a tardé la. Mu nekk tamit lu doyati waar. Ñuy wax que ne politique bi nag dafa mel ni fair play amu si nag. Mu nekk ay information yoo xam ne jot nañ ko si bile meeting. Mu nekk nag meeting boo xam ne macha Allah, macha Allah, askanu Sénégal wuyu ji nañ ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko.